Mbokk yi, tuus Ada Fass la ñuy waajal. Serigne Mor. Ay mètres yi bari la. Bu verte, Ada toog ci chaise bi. Ndeysaan. Waaye nag ndeysaan. Ada lu muy def nii lan la? Ada Fass. Ada tey dafa indi làmb de. Saliya, Ada tey dafa indi làmb. Gis naa fi xasum xay. Gis naa fi bërëngël wér. Gis naa fi béjjënu kooba. Gis naa fi rendi seega. Gis naa fi nëppatal. Nëppatal léeg-léeg gàllaaj la boo xam ne dañ koy denc 7 fan. Doog koo sangoo. Ndeysaan, gis naa fi ay bagaas. Waaw, xoloma layu bi, xoloma layu bi. Gis nga layu bi. Ada ngi noonu ndeysaan. Ada Ndakaaru. Ada Ndakaaru. La ilaha illallah. Ada Ndakaaru.
Ada Ndakaaru, waaw, ndeysaan.
Ada Ndakaaru ngi noonu Souleymane.
Mu ngi noonu ndeysaan, moom Ada Fass.
Tey dafa indi fukki penc ak juróom ñaari.
Tey dafay lamb nag tey Ada boo ko gisee nii tey dafa indi dafa ñëw pour lamb.
Tey dafa yor gàllaaju lébu.
Maa la ko wax tey jii.
Tey dafa jëli xamb yi indi ko fii ci arène nationale.
Ndeysaan. Maa la ko wax.
Ndax gis naa fi yoo xamante ni nii tey ay bagages yi doy waar la.
Waaw, daaw ko gis. Ndeysaan.
Sooma ñëw na, meew ma ñëw na, xasum xay ñëw na, bërëngel ñu wer ñëw na, rendi seega ñëw na, nëppatal ñëw na, layu ñëw na, xorom ñëw na.
Ndeysaan. Maa la ko wax. Mu ngi noonu. Ndeysaan. Ndeysaan. Waaw, maa la ko wax. Waaw waaw. Ndeysaan.
Ada bàyyiwul dara tey.
Ada nee naa la tey ñi ko gàddu te ñi ko yor ñoo garaaw.
Dëgg la.
Ada tey ñi ma gis ñu gunge ko.
Ndeysaan.
Ah, sama xel gis naa ne Ada Fass instant mi ci ay loxo yu baax.
Ci ay loxoy baax.
Foogee entraînement am fonk lamb jox lamb cër.
Ndeysaan.
Dina àgg fa mu war a àgg moom Ada Fass.
Bu dégloo ay magam, ay papaam, mën naa dégg daali ci làmb.
Maa la ko wax.
Tey Ada mystique bi def ko lim jaxase dafa bari.
Waaw waaw.
Gis naa fi xam-xam bu ñuul, gis naa fi alxuraan, gis naa fi sunguf, gis naa fi fas, gis naa fi joxoñ, gis naa fi sànni.
Waaw, dëgg la. Dëgg la. Dëgg la. Maa la ko wax. Ndeysaan. Ada lépp la indi tey.
Ada tey làmb la indi.
Lamb la indi tey lamb.
Waaw, sëñ Mor a ngi noonu, moo indi Ada Fass.
Waaw. Maa la ko wax ndeysaan.
Première fois ma gis ko mu indi Ada Fass.
Ndeysaan, te moom champion la, kilifa la.
Moom sëñ Mor te ndaanaan la.
Ndeysaan.
Mbër yu bëri bu leen indee dañu am ndam fii ci arène nationale.
Loolu dégg naa ko. Dégg naa ko tey ji demal.
Mais loo ci mënti dégg tey, làmb la joo xamante digganteem ak Zos bu doon laajte faale ngoy ngi ñu ne woon dina am wala du am, am na fii ci arène nationale.
Ndeysaan. Waaw. Waaw. Waaw waaw waaw, tey de mi ngi ni am na.
Ndeysaan.
Maa la ko wax. Tey Ndiaga Sarr.
Ada sotteeku na,
Ada ngi noonu xëppoo ndeysaan.
jël na benn laa takk ko, ay kuru sangi sa.
Ndeysaan, mi ngi noonu.
Gis naa si petaaw ak béjjén ak aw bu bees.
Ndeysaan.
Ndeysaan. Gis naa si buum boo xamante ni fële ca ngumba lan koy joxee te ki la koy jox silmaxa lay doon.
Waaw. Waaw. Ah. Ah. Allahu akbar.
Ada tey dafa indi ay lëndëmal ci biir làmb.
Ada tey dafa ñëw, nee naa la Ada dafa ñëw pour lamb.
Tey dafa indi làmb, daa ñëw pour làmb.
Dafa ñëw pour lamb.
Tey daa làmb làmbe.
Lamb lay def tey jii.
Ndeysaan. Waaye ba tey mbokk yi maa ngi toog ak sama jigéen Aya Ndaw, di jigéen ju mën góor. Sànq ba léegi yaa ngi gis Ada Fass, loo gis?
Ndeysaan, Ada Fass mi ngi noonu. Nee naa la tey combat la am, waaye Ada Fass li mu andi nii dalagul na xel de, ndax boo xoolee Njaga, Ada Fass tey lu mësul def ci làmb la def. Gis nañ mu toog ci benn siège, mara bi jël benn morceau bu vert muur ko ko, jël ay gàllaay yu mu koy sotti, mais daal làmb ju neex la boo bëggee dégg dëgg.
Boo bëggee dégg dëgg làmb ju neex la. Ndeysaan, ki wax loolu Aya Ndaw, ndaw ku la borom yëmbal, borom buun. Ndeysaan. Waaye maa ngi si nuyu waale borom këram, na xam ni jigéen la ci waar bi rek la ne. Jigéen ju mën góor la, fulla ak fayda lañ ko xamee. Saa yu làmb jeexee jeex na.
Waaye mi ngi jël xorom si di ko suy. Xorom bokk na ci loo xamante ni dañ koy boole ci ay saafara bayre.
Mais xorom ma yaakaar dañ koy toggee wala?
Xorom dañ koy toggee, waaye nee naa la dañ koy lu nekk lañ koy booleel.
Xorom njaga day safal ceeb.
Koo gis mu am bayre, xamal ni mi ngi utiliser xorom ak parfum. Gis nga saaku bi la indi, saaku xorom baa ngi noonu ak leget bi. Ndeysaan, Ada Fass a ngay Fass. Belle chorégraphie, belle ambiance. Gis naa fi ñaata sengoor? Juróomi sengoor la wala ñeenti sengoor? Juróomi sengoor laa fi gis. Aya ndaw Saliya, Ada Fass juróomi sengoor la jël, jublul ko xibla. Am na ci sengoor boo xamante ni guddi lañ koy aw, am na ci sengoor boo xam ni bëccëg lañ koy aw. Dafa boole sengooru bu ñuul, boole sengoor bu weex ak sengoor bu xonk ak bu vert. Ndeysaan, xam-xam ku ñuul tey Ada da ko indi ci làmb. Lébu yi tamit ngemb nañ ko. Ndeysaan, Ada ngi tuus.
Ada Fass combat bi da ko jaral lu ne.
Lim ko jaral bari na.
Lu ko jaral bari na. Ndax ci ay situation la jógee.
Dëgg la.
Dégg lu ne. Loolu rek da koy yokk motivation. Tey jii daan rek ko jig. Ndeysaan, ñu doxal tuuti, ñu bàyyi ambiance.
Ñu bàyyi ambiance.
Ñu bàyyi ambiance. Ndeysaan, nee na supporter yi tàccu leen.
Doomu Ndakaaru Njaay la. Dégg nga xale yi lan nay way. Ndeysaan, Ada rek la ñuy topp la xale yi di wax. Waxuma ko nag, xale yee ko wax.